Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Xadi Mbàkke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Masamba. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, ñu di leen fàttaliwaat ni liñ leen doon leeral diggante daaw ak ren, xanaa nag leer na. Touba de daa am nu muy doxe, Sénégal am nu muy doxe, noo xam ne nii boo fi dee waxuk dëgg dañuy wax ne daa dof wala daa réew wala daa ñàkk kilifa, wala ñu ni dañ koo fay, wala daa am ku ne ci ginnaawam, wala daa am lu mu bëgg. Foofu lan lay daal di féetale. Wala ñu jël ay baadoola yoo xam ne nii dunnitu dara jàll ko ñu lay daggal ay saaga. Waaye dafa am ñoo xam ne nii faalewun ku leen di daggal ay saaga, wala ku leen di menacer ci saayir, wala ku leen di menacer ci baatin. Am na ñoo xam ne faalewun ku leen di menacer ci saayir wala ku leen di menacer ci baatin. Xanaa dof yi kon bari nañ Sénégal yépp, danañ jóg takku doon ay dof, faj li leen naqari. Dañoo sonn ci sunu suufu réew yi. Lu mbooloo bokk kenn bëgg koo akimo, wala lu mbooloo bokk ñaar bëgg koo akimo wala ñett. Loolu dañ cee sonn. Benn nit détourné ay milliards, askan wi di xiif. Benn nit détourné ay milliards, askan wi di mar. Touba ñuy xiif a ngi fi, ñuy mar a ngi fi, te benn nit détourné fi sunuy milliards. Loolu fan la tege? Loolu lañuy jóg xeex ko ngir mu jeex tàkk. Touba am na ay quartier yoo xam ne ba léegi amuñu ndox. Am na ay quartier yoo xam ne ba léegi dañuy xëy duñ am luñ jëndalee seen doom yi mburu, rawate waxatuma añ. Dañuy fóotaan ba 2 heures jot ñu pare fóot, dem nduggi toggali seen doom yi añ. Benn nit détourné fi suñuy milliards, 5 milliards ak lu ko ëpp. 5 milliards yi moo feeñ, mais am na leneen loo xam ne nii xam nañ ko. Ñun ay doomi mag lañ, ci réew mi lañ bokk, ci Touba lañ bokk. 5 milliards yi dong moo feeñagun, waaye leneen li ci des lépp danañ ko teg ci taabal ji, parce que réew mi ñépp a ko bokk. Macky Sall ak Cheikh Bass Abdou Khadre ak Soxna Xadi Mbàkke ah Massamba Ndaw ak ñépp a ci yam. Police baak gendarmerie baak ka sant Mbàkke, ñépp a ci yam képp. Sénégal pour sénégalais yi la. Macky Sall ñoo ko fi teg, ñoo ko fal. Waruñoo wor ñu mënta paase lu mën a dundal ay junni junniy nit mu jox ko kenn nit mu aaki moo ko. Loolu ay wor la. Macky Sall daf ñoo wor, ñoo ko fi teg, daf ñoo wor. Lu mën a dundal ay junniy nit mu jox ko kenn mu aaki moo ko, def ko ci kontam. Loolu lañuy xeex ngir mu jeex fi. Nit ñi dañoo sonn. Sénégal ñu sonn fi nekk. Lii moo fi war a jeex. Ñii am di gën di am, ñii ñàkk di gën di ñàkk. Ranqoo ñi baadoo la mooy siim cere buur. Loolu lañuy xeex pour mu jóg fi. Ranqoo ñi baadoo la ji siim cere buur lañuy xeex pour mu jóg fi. Yow Cheikh Bass Abdou Khadre mooy kan ban yëkkati suuf boo xam ne nii war na mën a dundal ay millions millions sénégalais, di ko jox moom kese mu féetewoo ko, jaay ko 5 milliards ak leneen ak leneen, alal sunu alal ji ko Ablaye Wade jox mu nekk def ko ci ay kontom. Dippi nguuruk Ablaye Wade ba léegi muy jël di def ci kontom, doyalut. Say nawle nga nekkal ci dëkk bi, porte parole bi ñu la def doyu la, nga ciy lekk lu nekk, wëlbatiku ñu lay jox sunuy suuf nga di ko jaay ay 5 milliards, féetewoo ko. Wëlbatikuwaat ñu lay projet hôpital yi jaar fee, nga jël nga paajoo ci ak yaa ña ngi ko séddoo. Xam nañ ko, lépp dina tege ci taabal ji. Yaa ña ngi ko séddoo, kenn par kenn lañ leen di jël, léppay tege ci taabal ji. Ngeen jël projet hôpital yi Touba ni mu ñi ñu ñàkkee, ngeen jël projet hôpital yi di ko séddoo, séddoo suñuy suuf. Loolu lañuy xeex pour mu jóg fi. Danañ def suñuy réunion, di waxtaan ci suñ biir, di waxtaan ci groupe WhatsApp yi. Li ñuy xeex dinañ ko xeex ba mu jeex tàkk. Sëriñ Touba bàyyiwu fi woon lii.
Sunu maam yu baax yi, amul kenn ku fi bàyyi lii, amul kenn ku fi mas a tabax kër di ko jox ab tubaab, wala ku fi mas a tabax kër di ko jox président, wala kenn ku mas a tëdd ci suufu askan wi wala milliards askan wi. Amul sunu benn maam bu ko fi mas a def. Taalibe yi, na ngeen yeewu, bu leen kenn nax. Ku leen wan la Sëñ Tuubaa wane woon, ngeen jàpp ko. Ku leen wan leneen, ngeen bàyyi ko. Gis nga, ku la mënalul fii dara, fan jëm yowmal xiyaam du la fa mënal dara. Taalibe yi, na ngeen yeewu. Ku leen mënalut fii si àdduna bi dara, du leen mënal yowmal xiyaam dara. Na ngeen yeewu, bu leen kenn nax. Nit ki balaa mu lay mënal yowmal xiyaam, dalay mënal fii ba pare, mu doog laa mënal yowmal xiyaam. Na ngeen yeewu te na ngeen déglu ki leen di waxu dëgg ak ki leen di jay ak ki leen di dóori martu. Xanaa kuy jàpp nit di ko dóori martu, di ko sëlam ba mu yeewu, nga war koo mën a bàyyi. Nit ñu sonn nañu ci dóor yi ak martu yi. Réew mi dañoo ne ci kiris. Nit ñi li ñu soxla mooy ku leen dimbali, mais soxlawuñ ku jël ay micro dajaloo di wax. Nit ñi lijjanteetuñ loolu. Buñ tasaaroo, dañuy toog sax di leen jëw. Ñi dajaloo noonu toog ci seen wet ngeen di wax, bu ñu tasaaroo, kenn ku nekk sa la la neex ngay dem, kenn ku la la neex na la neex ngay wax. Nit ñi léegi da ngeen leen a dóoru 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 ba ñoom ñëpp a yeewu. Taalibe yi, na ngeen yeewu te xool ñi leen di dóor ak ñi leen di dëbb ak ñi leen di dimbali, na ngeen leen xàmmee. Sëriñ bu la dimbaliwut fii, du la dimbali fan jëm. Ma xamal leen ko.